Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Akub jàppante bu tàng lañ nemmeekuwaat ca biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te bii paa nekkul akub jàppante boo xam ne dafa daal di jaar ci diggante étudiants yi ak takk der yi wala étudiants yi ak nguur gi. Waaye jàppante joojee akub jàppante la bu daal di jaar ci diggante étudiants yi ñoom seen wàllu bopp. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne étudiants yi dañ doon amal akub assemblée générale, daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom lañ waroon a daal di tabb jëmale ko seeni amical. Si li ni mel nag, ñaari liste ñoom ñoo fa doon jongante. Liste bu ci jiitu moom mooy liste Azur, beneen bu ci daal di topp moom mooy liste bleu. Waaye nag lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne ci biir assemblée générale boobee mujjul woon a yem rek ci élection ci nga xam ne dañoo waroon a waxtaan ba juboo, waaye dafa mujjee daal di teere ji ci akub jàppante bu tar bi nga xam ne dafa mujj daal di am ci diggante étudiants yi. Te li ni mel daal dinay sabab ñaari étudiant daal di ci am ay gaañu yu garaaw a garaaw bañ jël leen daal di leen di évacuer. Waaye tamit ñaari agent yi nga xam ne kut lañ day la ñuy liggéeyee, maanaam ay gardien, daal dinañu ci am tamit ay gaañu gaañu yu métti bañ jël leen daal di leen di évacuer. Donc ci weekend bi ñu daal di génn, ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar amaat na fa akub jàppante bu tar boo xam ne tàkkaat na fa. Te jàppante boobee lu ko daal di sabab moom mooy problème mu poste daal di koy jëmale ci ay amical yoo xam ne étudiants yi seen wàllu bopp ñoom ñoo koy tàggaan ci seen yeneen naataango étudiants yi ngir ñu mën leen a daal di tabb, ñu daal di jiital amical yooyee.